Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Arrahma, ñu ngi leen di nuyu, di dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala, fas yéene dellusiwaat ak yéen ci sunu émission bii di laaj ak tontu. Ñu koy amal mardi bu nekk ci waxtu wi, ñu ci ànd ak al ustaas Cheikh Abdou Sow. Mu mel ne laaj bu njëkk bi dañ ci ñëw rek mubasharatan. Mbokk mi mu ne dafay laaj lan moo wér ci azkaaru naw mi, maanaam zikar yi nga xam ne nit ki bu dee tëdd moom la war a jàng, lan moo ci wér. Ngir tontu loolu dañuy wax ne 21 bismillahi rahmaani rahim, maanaam 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, xamuñu ko ci azkaaru naw mi. Waaye li nga xam ne daal tuxal nañ ko ci azkaaru naw mi mu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw na takku tuuti, waaye dañ la ci tuddal yenn yoo xam ne da nga ko mën a jàpp ne bokk na ci astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi ñetti yoon. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko wax ñu jéggal la say bakkaar donte dafa tolloon ni duusi géej, maanaam ki dem bay tëdd mu jàng ñaan googu. Ba tey bokk na ci azkaaru naw mi ci hadisu Azib albara Ibnu Azib radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ñëwee ba bëgg a tëdd nga jàpp julli ñaari rakka, tëdd sa wetu ndeyjoor, nga jàng ñaan gi: allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la manja'a minka illa ilayka amantu bi kitaabika alladi anzalta wa nabiyika alladi arsalta. Nee na loolu ku ko wax di boo faatoo ci guddi gi faatu nga ci fitra, mooy maanaam da nga faatu seen wecc ak bakkaar. Loolu ba tey bokk na ci askaaru naw mi. Ba tey bokk na ci askaaru naw mi xadis suñu yaay Aïsa radiyallahu anha, mu ne qaalat anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ida awa ila firashihi, yonent bi daana def su masaa ñëw ci ab lalam bay bëgg a tëdd, nee na day boole ñaari loxoom jàng ca qul huwallahu ahad ak fallaxi ak naasi, dal koy masaa ci mboolem aw yaramam. Kon daal mën nañoo doyloo ñetti ñaan yooyu bokk na ci askaaru naw mi, donte des na yeneen, waaye nag mën naa xaw a bari ci nit ngir mu jàpp ko. Kon daal astaghfirullah alladi laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, loolu genn la ci. Naka noonu allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka laa manja'a minka illa ilayka amantu bi kitaabika alladi anzalta wa nabiyika alladi arsalta. Loolu ba tey bokk na ci ñaan yi jàng boo tëddee, boo dee waaj a tëdd. Kon ak nga boole sa ñaari loxo téye ko, comme boo dee ñaan ni ngay def, nga boole sa ñaari loxo tàllal ko, jàng qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, dal koy masaaj ci mboolem saw yaram. Kon loolu mooy lenn ci azkaaru nawm yi nga xam ne wér na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Jërëjëf oustaz ci tontu boobu. Mbokk mi tamit day laaj, mu ne moom dafa faral di bëri ay bori julli, muy laaj lu ko lislaam di wax ci loolu, bori julli.
Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj, mu ne dafay faral di bari ay bori julli, lan la lislaam di wax ci loolu? Ngir tontu loolu dañuy wax ne loolu day jullit bi waru koo def, càggante gu metti la. Teyit li ci lislaam di wax mooy ay bakkaar la koy yóbbee yu baree bari, ndax julli yàggut, julli gi ci gën a yàgg mën nga koo julli te du ëpp 10 minute. Diggante njàpp meek julli gi lépp lépp mën naa bañ ëpp 10 minute. Kon nag di ci faral di bari ay bor càggante la, dooy dal julli la. Borom bi nag nee na fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun. Tuskare ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli waaye nag dañuy caaxaane julli ga. Lan mooy caaxaane julli ga nag? Mooy di ko sàggane ba waxtu wa jàll nga di ko door a julli, doo ko julli ca waxtu wa. Kon ki nga xam ne dafay faral di bari julli daal na moytundi ko bu baax, xam ne mi ngi def loo xam ne mën naa waral mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Ndax nag da koy fay wala du ko fay? Axa kay, da koy fay. Comme dafay am ay bori julli, saa bu amee bori julli na ko fay.
Ànd ak ne du tee mu am ca bàkkaar nag ci loolee muy def, ndax sàggane julli ba waxtu wa génn ab jullit waru koy def, rawatina nag mu koy barile banaan da koy faral di am. Kon na moytu ni ko bu baax a baax. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Ba tey mbokk mi itam dafay laaj mu ne dafa dégg ci xadis ñu ne yonent Muhammad dafa wax ni laa tax dab bul mer, muy tere ku mer daal maanaam. Nee na ak jamono nag ni mu tëddee tey, ni nga xam ne noonu la jamono tëddee, nee na nga xam ne mer jafe na ci, ñàkk mer jafe na ci lool. Muy laaj lan la ko lislaam di sant.
Alhamdulillah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne naka la ñuy déggee xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ne laa taxdab, bul mer, ndax nee na mënta ñàkk mer xëy na ni jamono ji tëddee. Ngir ton ci loolu dañuy wax ne kenn ci saxaaba yi de moo dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg nga dénk ma aw si nii. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa taxdab, bul mer. Mu dem dikkaat ne ko dénk ma, yonente bi dellu ne ko laa taxdab. Mu dem dikkaat dellu si ne ko dénk ma, yonente bi ne ko laa taxdab, ba muy ñetti yoon. Kon mu mel ne ndénkaane boobu ama am solo donte ne gàtt na. Naka lañ koy dégg nag mooy nit ki mënta ñàkk mer, ndax mer tabi'a la ci nit ki, maanaam dañ koo bindaale doomu aadama bi. Waaye lim jublu foofu mooy na nga fexe ba boo meree bul def wala nga wax loo xam ne su mer ma giifee da nga koy réccu. Soo meree na nga contrôler sa bopp, jéem a giifal sa mer, jéem koo wan na, bokk ci alkaazimiina al ghayza, ñi nga xam ne buñ meree dañuy wan mer ma. Loolu nag bokk na ci li lay dimbali ci loolu. Boo meree bu la fekkoon ngay dox taxawal, bu la fekkoon nga taxaw toogal, bu la fekkoon nga toog tëddal. Soo mënee dem jàpp it njàpp mu sell daal di ñëw toog, loolu ba tey dana la ci dimbali. Waaye rek liñ jubloo wax mooy soo meree na nga fexe ba bul wax wala ngay jëf loo xam ne gannaaw bu mer ma giifee da nga koy réccu. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu boobu tamit. Mbokk mi day laaj ba tey mu ne mbokk ngi nii boo xam ne dafa nekk ak waajuram, waaye waajur bi dafa naqari deret lool lool, nee na ba jéggi daal. Yenn saay sax nee na dafay bëgg jege ko ngir wettali ko ak waxtaan ak moom, waaye day faral di ko gaarwaale ak it du ci jëlee ndam daal toujours. Mu ne nag gaa waajur bi am na feebar xëy na boo xam ne mi ngi ci moom, xëy na ndax mosoon na am problème tension bu yëg ba xam naa ba xaw a jàpp tuuti yaram bi. Ba ca desit mooy lu ñu woowee rab ci wolof, xëy na doon faral di yëngutu ci ay wàllu xàmb, li ñuy woowee ay xàmb. Nee na yooyu yëpp doon na faral di ko jànkonteel daal. Waaye lu jiitu loolu it nee na xamoon na naqari deret gi ci moom, moom mi ngi woon ci moom. Moom daal li muy laaj ci gàttal mooy yan conseil la ko lislaam di jox ci ni mu war a dundee ak waajuram boobu, donte xam na ne Yàlla santaane na ñu rafetal jëme ci waajur, waaye naqari deret gi xëy na moom ko ci jaaxal. Muy laaj daal lu ko Yàlla di sant ci waajuram boobu. Asalaamaaleykum.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafa wax ne dafa nekk ak waajuram, mu ne waajur wi dafa xaw a naqari deret. Mu ne it gis na ne xëy na waajur wi daana jëfandikoo ay xàmb ak yu mel noonu, naka noonu tamit am na ak wéradi gu nekk ci moom. Ànd ak loolu yëpp daal, mu ne dafay laaj yan conseil la ko lislaam di jox ci diggam ak waajuram woowu, ci naka la war a dundee ak moom. Borom bi tabaaraka wa taala daf ñoo sant ñu rafetal ci ñaari waajur ci ay barab yu bari ci alquran ak ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci barab yooyu ci suuratul Isra, borom bi wax ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Sun borom digle na ñu jaamu ko te wéetal ko ci jaamu gi, bañ koo boole kenn, waaye tamit ñuy rafetal jëme ci ñaari wayjur. Naka noonu ci suuratul Luqmaan borom bi wax na ne anishkur lii wa li walidayk, nang ma sant waaye tamit na nga sant sa ñaari wayjur, def ci ñoom njekk. Ak ci yeneen barab yu baree baree bari ci alquran ak ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ridallahi bi ridal walidayni, ngërëmal Yàlla mi ci ngërëmal ñaari wayjur. Kon wayjur dañ ko war a topp, dañ ko war a ñeewant, waaye dañoo war a dend ak moom. Amaan bi wax ne dafa naqari dara nag, lu mu naqari dara naqari dara rek, jéem a naxante ak moom, masla ak moom te muñ naqari dara tam googee.
Te xam ne xëy na tolloon nga ci ay jamono yoo xam ne yaa ko gënoon naqare deret, gën koo naqaree yor, gën koo wex, te teewut jamono yooyu jànkonte nag loola yëpp yor la ba jamono jooja jàll. Jamono bi nga nekkee ndaw nga gën a nga xam ne xàmmewoo dara, jooy rek nga man, da nga daan jooy di jooy ci ay loxoom te mës laa wàcc, mës laa sàggane ngir wax ne sama doom ji dafa naqare deret wala dafa bari jooy wala dara, déedéet. Waaye dafa sonn ci yow coono boo xam ne coono ëmb ak imbi su fekkente ne waajur wu jigéen la, coono toppatoo ak lépp la ca war ci bu dee fekkente ne waajur wu góor la, ci ba nga nekkee ndaw ba keroog ngay man dara. Kon su boobaa bu du woon li ko lislaam santaane sax ñu war koo delloo njukkal, rafetal jëme ci moom, jëlele naa nag sunu borom santaane ko, lislaam soññee ci. Kon daal dañ koy digal rek mu muñ te gën a góorgóorlu, rafetal ñaari jëme ci ay ñaari waajuram. Lu mel ne bu ñu ko bëggee def looloo xam ne du lislaam tere la, comme ba koo liggéeyloo ci ay xàmbu wala ba koo def looloo xam ne daal lislaam daf ko tere, su boobaa na naxante fexe ba génn ca te bu mu leen merloo. Waaye nag lu jëm ci rafetal ci ñaari waajur moom lu mu gën a rafetal rek du doy. Wallahu taala alam. Alhamdulillah. Mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne day def bu dee julli léeg-léeg xelam di dem ci jigéen, mu ne ndax loolu dana yàq ak julleem wala ndax dana yàq am njàppam. Ala kulli haal, su fekkente ne yëg gi muy yëg boppam dara du génne ci moom luy tooy wala dara, su boobaa loola du yàq julli ga, du yàq it njàpp ma. Su fekkente ne nag dafay yëg boppam ba àgg ci am luy génn ci moom luy tooy tooy lu mel ne masiyu, su boobaa loola day yàq njàpp ma, yàq julli ga, ñaar yëpp la yàq. Su fekkente ne dafay yëg boppam ba àgg ci di génnee masiyu, su boobaa day war a dog julli ga, dem raxas loolee nga xam ne moom la doon yëg, loolee nga xam ne kon moo génn ci moom ak mboolem fu mu taq, raxas tamit fa mu doon génne, mu raxas bant bi boole ci lépp raxas, dem jàppiwaat doore ñëw julli. Su fekkente ne it yëg boppam dafa àgg ci mën yu moo génn, su boobaa dafay war a dem sangu ji farata te summi yére yooyu nga xam ne moom la soloon, su fekkente ne dara taq na ca, sol yeneen i yére. Amaa nag yëg boppam rek te mooy xelam dem ci jigéen, mu yëg ci bànneex boo xam ne dara génnul ci moom, su boobaa la loola yàqul julli ga. Waaye nag gënut ndax loolu dafa dàqonte ak toroxlu gi war a am ci julli, dafa dàqonte ak toroxlu gi war a am ci julli. Nit ki war na góorgóorlu fexe ba bu tàmbalee julli jéem a tënk am xelam ci di settantal alquran ji muy jàng ak li muy wax bu rukkoo ak li muy wax bu sujjootee, muy def xelam ci li muy wax, waaye tamit di jéem a def xelam ca àllaaxira, jéem a def xelam ci màggug boroomam ba génnee ci am xelam lépp loo xam ne ay xalaati seytaane la yoo xam ne da koy jax-jaxal ba muy xalaat ne war naa mën a yàq ak julleem. Kon jullit bi nay moytu loolu bu baax a baax, góorgóorlu kem kàttanam. Wallahu taala alam.
Jërëjëf oustaz ci tontu bi, xam naa mu dëppook liñ fi amoon ci ay laaj. Di jaajëfal bu baax baax, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla yokk xam-xam beeg fasaaxa gi, guddal fan, wéral cër yi, defal ñu dégg ak topp. Képp koo xam ne yaa ngi ci groupe bi itam te am question rek, ñu ngi sàkku nga def comme mbokk yi, nga envoyé ñu ko privé wala nga dugal ko ci groupe bi comme ni mu la soobee rek, daañu ko noté bu ñu egsiwaatee ci waxtu yi ñu jàllale ko. Ñu ngi jéglu bu baax a baax lu ci dëng ci kàddu yi, xëy na ci ñun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf oustaz ci tontu bi. Mbokk mi tamit dafay laaj, xam na laaj bi daf ma rëcc waaye jàppoon naa ko, macha allah. Dafay laaj mu ne maanaam góor a ngi nii boo xam ne dafay faral di def buy julli daal xelam bu demee ci xëy na jigéen, nee na muy faral di yëg boppam. Muy laaj loolu ndax dina yàq dara ci julleem, ak it bu jàppee ba pare, ndax loolu dina yàq dara ci julleem. Bu dul bu fekkee am na lu des ci laaj bi, xëy na moom dina ko déglu, dina ko indiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Encore groupe Arahma, oustaz ñi ngi lay ziar di dikk ak yow ci kon ci liggéey bi rek. Suñu première question, mbokk mi dafay wax ni askaaru naw mi lay laajte ban moo ci wér, ndax da daan faral di def ñetti 21 bismillahi rahmaani rahim ak wala 21 basmala ci niñ koy waxee daal, ak falaxee naas bu ne ñetti yoon ak ayatul kursi suma juumul.
Waaye ginnaaw bi mu dégg ne 21 basmala yi wérut, muy laaj yan askaaru nawmi ñoo wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Groupe Arahma ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp, di leen jéglu bu baax a baax gëj gi ñu xaw a gëj ci groupe bi, tardement yenn saa yi ñu ngi koy jéglu bu baax a baax. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp nag, fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission question réponse bi ngeen di defal chaque mardi, ànd ceeg Oustaz Samb kanam tuuti rek incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.